Chaîne YouTube Asrar.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyul ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokk jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen nuyu, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñi ngi rafetlu bu baax saa su ne ànd ngeen ànd ak yéen ci seen bi di Asrar 313 TV. Am ñu koy topp ci YouTube bi, am nañ tamit ñi koy topp ci TikTok bi. Su ko defee tamit dañ leen indil benn secret boo xamante ni li ko tax a jóg mooy ñi nga xamante ne dañuy jékki-jékki xool nit mu nekk ci aw yoonam di dem, defoo ko, waxoo ko, mu ne yow doo fi demee comme ça bi, maanaam suñ borom di la dénk ay teraanga, mu ne day taxaw sa diggante ak teraanga yooyu suñ borom di la ko jox, mu ne dafay gàllankoor teraanga yooyu. Su ko defee dañ leen a bëgg a jox benn secret boo xamante ni yow soo ko bindee jëfandikoo ko, képp koo xamante ni liggéey na la, li fekk ñëwut ci sa ron toog sukk baal làq, lu mu amati daf koy fajoo. Boo déggee mag ñi dañ daa wax naan koo xamul ni ko ndeyam boote, danga ko war a bàyyi, waaye waroo ko foo toll di ko jéemal ak ya ca aju. Waaye daal secret bi bu doy doy waar la, képp ku ko liggéey nii ñu la koy waxee ak ndomba lay doon nag, dinaa ko wane ci tableau bi léegi. Waaye soo ko defee, ëwee ko ndombe, ëwee ko deru gaynde, takk ko ci sa ndigg, képp ku la liggéey moom du jógale ci feebar. Bu la liggéeyee feebar lay daal def, te li fekk ñëwut ci yow ba jéggalu la, tuubal la, sukk ci sa ron jéggalu la, lu mu amate ci àddunaam daf koy fajoote. Àdduna moom doo ci jariñat dara. Kon dañuy war a bàyyi xel nit kenn warut liggéey doomu aadama, ndax loolu lu dangereux dangereux, ndax am na ñoo xam ne buñ xëyee 8 heures la ñuy yeew, dañuy sangu ba 9 heures. Am ñoo xam buñ xëyee 8 heures la ñuy yeew, dañuy nekk di takk ba 7 heures, dañuy nekk di takk ba 9 heures. Kon koo gis muy dem rek, danga war a ñaaw njott ci moom sama ah kii de su ma ko laalee te mu am ay gàllankoor ci moom bu yàgg. Kon kenn dootu liggéeyati kenn, te nit ñi tamit ñu farlu ci seen jëmm yi, nangu cee def kaaraange, ndax duñu koo xam ne genn la moom, bul nangu kenn yàqal la ko. Kon ngeen topp ñu, ñu dem ci tableau bi jox leen secret yi. Bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. Su ko defee mboolem koo xamante ni dafa am ngelaw seetaan wala mu am rab wala mu yëg ci boppam ne yàqule daf koy yomb, yaakaar muy tas, li sunguf la soo xam ne dañ koy suuroo. Képp ku am ngelaw seytaane, boo ko suuroo day dañ ba set wicc, wala nga am rab ku mën a doon, soo ko jëfandikoo day dañ ba set wicc, incha Allah. Kon ñu won leen secret bi nga xamante ne moom lañ leen wax léegi nii. Secret bi suratul Mulk la, mooy tabaaraka allazi tabaaraka allazi wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Léegi secret bi ni ñu koy bindee, mais aaya boo def da ngay dugal tabat ba mu jeex. Sootu Mulk yëpp, aaya boo jeex da ngay dugal tabat, tabat yadaa abii lahabin ba mu jeex. Ba mu jeex. Soo paree nga wut deru gaynde. Deru gaynde. Nga am ko ndomba takk ko. Képp ku la liggéey ak ku mën a doon, li fekk ñëwut ci sa ron ba baal laaq, lu mu amate ordonnance lay jar, lu mu amate rek dina ko fa jox, incha Allah. Moo tax nit ki bu leen ko gis nit rek muy dem nga di ko liggéey, loolu wóorut na ko ñëpp nit ñëpp bàyyi xel.
Kon baax na, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.